À quelque chose justement, mais de toute façon li am solo mooy que ni c'est l'intérêt du Sénégal moo war a nekk devant tout, que li ngeen moo nekk seen ay guerre politique yoo xamante ne vraiment ay yëfi xale la, mu nekk des guerres de positionnement. Alors sur ça, vraiment le pays est bloqué, dara doxul. Léegi ci loolu, Aminata Touré moom nee na, nee nañu daal nay génn, quitté na groupe WhatsApp conférence des leaders bu Diomaye président, yóbbaale nag set ci ñoo nga xamante ni si ñoom ay cadre lañu. Léegi problème mooy, xam nga, war ragal féete day xañ a wërsëg. Am na ci ñenn ñoo nga xamante ni actuellement ay directeur lañ, ay DG lañu. Bokk nañ ci Diomaye président, président Diomaye la ñu àndal ci suuf, mais ci kaw ñu wut ko fësal. Parce que jàpp nañ ni buñ ko waxee, bu juboo amee, bu waa jël sa primature, ñoom ñëpp lay buur di dàq leen. Léegi là aussi man je pense que ku ci nekk ñi war nga mën a jël sa responsabilité ci wàllu woowu noonu, Cheikh. Alors Aminata Touré génn na Diomaye président, sept personnes la yóbbaale. Est-ce que là aussi kon jotul vraiment ñoom ñëpp ñu far dem ci acte, bu fekkente ni si plus de 256 membres, huit rek xaw ma cinq ñoom ñoo ci génn ànd ak Aminata Touré?
Waaw, man xam naa ne Diomaye bi muy tas coalition bi, buggul woon maanaam ñu ne maanaam moo ëpp mbooloo. Xam nga, Diomaye nekkul à la recherche de la légitimité populaire. Dama gëm ne du loolu. Waaw, Diomaye même bu tasoon coalition Diomaye président, gis ñaari nit ànd ak moom, muy moom ci boppam ak Mimi Touré, lu mu am jël. Parce que gëm naa ne xam na li xew, du dof, xam na ne bu dee wàllu mbooloo, Ousmane Sonko ku mu xëccal mbooloo moo fa mëne. Est-ce que comprendre? Mais chaque jour way politique yi dañuy wax ne maanaam mbooloo bi doon populiste topp la. Te bu ëllëgee maanaam ñoom ñoo lay naan sama identité daa réer, xamuñu luy liste électorale. Sonko moo la gën a xam ne aji mbooloom wax na ko, xoola, daf ko wax Milan, wax ko ci mars bi, ci 8 mars bi. Mu ne dañuy wax Pastef, Pastef, mais Pastef ay sympathisants ñoo ci ëpp, ñi ko bëggal te amuñu carte ñoo ci ëpp. Maanaam Pastef bu doon diine, ñi wax ashadu an la ilaha illallah ci ñoom bëriwut. Dañuy gis benn jikko ci Pastef topp ko, mais taxut nga jël, parce que décret ci diine mooy nga ne maanaam gëm naa Yàlla, ku dul Yàlla neen la. Mais décret boobu mooy carte Pastef, te carte Pastef ñu ko am bëriwul. Muy benn. Deuxième bi, moom ci wàllum boppam la fay mu wax ne maanaam Touba 400 000 électeurs ñoo fa ne, te dafa bëgg 800 000. Loolu c'est significatif, mooy ko ne ci sama populisme mun naa woote ñëpp yu ci ma, mais sañu maa waat ne ñii ñëpp man la ñuy voter la.
Tout à fait.
Est-ce que comprendre? Kon ça veut dire Sonko mbooloom ci ay sabar la yem, ci meeting la yem, ci kaa ñu ndaga la yem, kaa ñu gumbe la yem, ci kaa ñu kii la yem, maanaam ndaw rabin feccu la biyu. Mais bu fekkee ci wàllum électorat, li muy dajale ci mbooloo voté luñ ko, donte nag moo fi ci politique moo gañeegum ci di xew. Est-ce que comprendre? Léegi Mimi Touré, xam nga boo seetee information bi, ab noonam moo koy génnee, maanaam ku ko bëggut a gis noonu Diomaye, noonu Mimi moo ko mën a génnee, parce que la fay nga ñëw ne sept personnes ñoo ko topp. Non, chiffre sept nag buñ ko jàngatee, chiffre bu barkeel la nag aji. Waaw.
Sept ko topp de.
Waaw, sept.
Mimi de bariwul ñu ko topp. Mimi de Elle n'est pas aimée de.
Waaw. Voilà, léegi xam nga problème bi mooy maanaam te Pastef baax na ci ñoom. Man sax dafa bëri ci Mimi ñi ko topp. Man dama bëggoon bu Pastef génnee, bu Diomaye wootee Diomaye président, ñu gis ñaar, muy moom ak Mimi Touré, parce que loolu mooy tax Pastef xam ne ndekete suñu mbooloo bi yëpp mënuñoo wax ci turu Sénégal, maanaam amuñu décret. Est-ce que comprendre? Yow imagine toi léegi léegi bu neexoon Diomaye léegi ñu topp Pastef yëpp, waxuma leen PCA wala directeur de simple agent yiy liggéey ay Sénélec wala ay port, ku mu neexoon léegi mu jël décret ne la Pastef nga bokk, nga ne yëkkati loxo ne waaw, mu ne la amatoo droit liggéey ci réew mi. Waaw, kon léegi mbooloo Ousmane Sonko, mbooloo boo xam ne yow mënoo ci jox kenn poste, mënoo amoo ci décret, mbooloo boo xam ne yaa leen waroon yërëf, daw nga ne da nga jël conseil. Kon maanaam mbooloo bu amut solo la am par rapport à sept personnes yu Diomaye am, yoo xamante ne fu si Diomaye jëlee décret ne diw lii ak lii, loolu mu am. Te mi mu génn groupe WhatsApp bi, pour man ça ne veut rien dire quoi, maanaam mu génn Sénégal wala mu gedd Sénégal, maanaam moom laa doon tiit wala lañ ko jox mu teewu ko. Est-ce que comprendre? Te mi mu woowuñu ko pour mu def massification. Diomaye xam na ne bëggut mbooloo populiste bu ko topp, comme liggéeyagut, c'est normal pour cette personne topp ko. Bu liggéeyee nag, coalition bi dina am doole.
Mais la fee Diomaye quitté rek, sept personnes topp ko, day wane ne maanaam liggéeyu lañ la fee Mimi génn, sept personnes topp ko. Mooy que ne depuis Sonko ak Diomaye bi ñu doon ànd, ñu ngi doon yàq réew mi ci lu njëgul, parce que bu fekkoon ne Diomaye président am na taxawaay bu mu am, Mimi bu génnee ñëpp dañ koy topp. Léegi nag groupe WhatsApp duñ ko yoree administration, yaa ngi comprendre? Léegi ci wàllum politique mun nga génn, maanaam ñu ne ah, cette personne ñoo ko topp, mais est-ce que loolu information boobu recoupé nañ ko? Ku àndu tax Mimi Touré, gëm naa ne moo ko joxe, mais Mimi boo ko laajoon dina la wax autre version boo xamante ne du doon lii, parce que Mimi du génne di wax ne cette personne ñoo ma topp. Maanaam ku ko bëggut gis la, ku d'accordul ak Diomaye la, nitu Ousmane Sonko te neew noo Diomaye mooy joxe xibaar boobu. Man loolu laa gëm.
Tout à fait, merci beaucoup. Alors laneen lu ñuy waxtaan ci waa ñi tamit sonal nañu toujours en politique, dëkk bi metti.
Dañuy yàbban, war nañ arrêté.
Da ngeen a war a jubboo nag, bu ngeen mënta jubboo ngeen tàqale ko, dëkk bi avancé. Nag fii di xuloo rek jëmale déwén. Keneen ku ci àddu, Cheikh, moom moo nekk le directeur de cabinet président Diomaye di Ousmane Abdoulaye Baro. La mu xam ne booy que ni la mu ñu mën a xamal, nee na les choses avancent dans le bon sens, te il paraît que justement kon président Diomaye moom moo nar a cédé ci li nga xamante ni si moo nekk ni xew. Alors si jamais bu fekkente ni si Diomaye moom moo cédé, reculé ci recul décision bi mu jël justement ngir bañ a reculer décision bi mu jël ci tabb gi mu tabb Aminata Touré, est-ce que dina am gëdd justement ci réew mi?
Waaw, ah, bu fekkee comme dafa cédé quoi face à l'oppression ak pression bu Pastef.
Voilà, dafa cédé ci wax ci Pastef li ñu bëgg.
Waaw, dina bett ay mbokkam, mais du bett ñiy politique, parce que xam nga chaque jour des fois ñu ne la tukulóor de nu mu mënti demee, bu voyagé moom day yóbbu ay mbokkam, da nga ko fi gis. Da ngay dégg ñu ne la olof ak ñoo mën ceeb, wala nga dégg séeréer ñu ne la ak ñoo am jom duñu war. Moo tax ma ne la maanaam déggal kilifa gi nee na ak ñoo bëgg a cere quoi, comprendre maanaam. Léegi ah, imagine toi Diomaye, même le fait bu doon taawu këram rek, xam nga am na mag bu tudd Abdou Aziz bu nekk douanier. Abdou Aziz boobu rek boo ko jëlee mu wax mu deñ ci biir kër bi rek en tant que taaw rek, baayam du kontaan. Waxatuma nga jiite réew wax mu deñ. Diomaye gëwuma loolu. Diomaye bi mu nangoo doon maanaam ku ñemewut Sonko, wane na ko ba mu fës, mais bi mu commencé ne damay jël sama responsabilité, commencé na fës. Yaa ngi comprendre?
Tout à fait.
Te tamit xam nga, même si c'est des rumeurs, mais la suprématie d'une rumeur se convertit en information des fois. Xam nga yaa ngi dégg ñenn ñi di wax ne non, Atepa sëriñ sëñ Cheikh Saliou bu sëñ Saliou mooy ki jëndaloon Sonko xar bi pour les médiateurs ak yaayu Sonko.
Tout à fait.
Am na ñu siy tudd ñàkkut sëñ Muntaxa, ñu la ñii ñëpp ñu ngi fexe nu jàmm amee ak Habib Sy. Mais ñeent ñi kan moo ci ñàkk a fayda amut. Sëñ Muntaxa tey bu yonent bi ñëwoon Sénégal buy ziyaara ji day dem ba këram.
Bien sûr.
Maanaam xam nañ ne njiitu réew wax bu dañ musiba la cim réew. Bu dee am na kuy bàyyi la jàppoon, Sonko la. Parce que bi mu gëstoo xam ne benn directeur ñemeetul attaqué ci décret bi, xam na ne légitimité am, à part woote teera meeting nit ñi ñëw, te nit ñi ñëwuñu, ñoom ñoo ne ay xar lañ quoi, maanaam mala yi ñoo ko wuyu si, ñoom cen lañ ko jàppee. Kon ça veut dire légitimité am sax face à Diomaye, xam na ne Diomaye du kuy maanaam céder le passage, parce que mënul ne, parce que xam nañ ne dañ ko yàgg may tànk, maanaam yàgg ko may muy jël, dañ ko may tuuti mu jël lépp. Te loolu bu see sëñ Muntaxa toog na wala yaayu Sonko toog na, dina xam ne wax dëgg Diomaye bi ma tuddee doom, wax dëgg na Yàlla, en matière de responsabilité ak mbëggeel may na ko Ousmane Sonko ba mu jeex. Maanaam Ousmane Sonko moo Diomaye amul looy maanaam taggee Diomaye te mënoo ko xasee Sonko, mais lépp loo taggee Sonko tamit boo wëlbati ko mën nga ko taggee Diomaye. Maanaam war buy am daal moom moo wor, parce que wax dëgg na Yàlla njiitum réew da nga koy wormaal, te worma boobu moo nekkul ci Sonko, nekkul ci patriote yi, te nekkul ci seen communiqué bi, parce que communiqué Pastef bi ñuy wax dañ ne monsieur Diomaye yem ci. Bi Diomaye di utiliser daa ne sama ndogal yëpp ak li ma Sonko defaral yëpp jël naa lépp dënk ko ko en tant que premier ministre mu édifier la chose quoi.
Bien sûr. Merci. Alors on termine. Donc l'émission à 12 heures.
Aji daa xiif.
Déedéet, loo ma loolu de Cheikh.
Ma loolu dama am émission 12 heures laa wax.
Pour man da ngaa xiif quoi.
Alors.